Moom Farba Ngom doon na ko sàkk, waaye daal dinañ koy lànkal, malgré am na benn rapport médical bu accablant boo xamante ni si jàpp nañ ni moom mi la di Farba Ngom, li nga xamante ni si moo di wér-gu-yaramam méngoowul ak condition carcérale yi nga xam ne moom la nekk. Alors doyen, lan moo waral li nga xam ne moo di dilatoire bi am boobu léegi? À chaque fois Farba bu sàkkoo ñu bàyyi ko, ñu leen ko bàyyi. Est-ce que jotul mu changer méthode, xool beneen méthode?
Waaw, en fait, xam nga mbir moomu moom, mën naa wax ni képp koo xam ni rek respecté nga àq ak yelleefu doomu aadama, waxuma la sax nga nekk ci réew mi, mais nga nekk ci àddina si rek, mbir moomu yaa ngi koy naqarlu, parce que gis nañ ni am na lu nga xam ni tamit yoon moo ko may. Nit bu nekkee ci ñu téye ko ci kaso, te wér-gu yaramam mayu ko mu toog ci kaso, am na lu nga xam ni yoon daf ko ci prévoir.
Bien sûr.
Maanaam élargir ko, mu nekk ci lu nga xam ni liberté provisoire lay doon, wala mu doon contrôle judiciaire, wala ñu takkal ko bracelet, mu mën a faju faju nga xam ne moom moo baax ci moom.
Justement.
Mais gis nañ ni daal li concerné Farba, te du moom rek. Gis nañ ko saxoon, gisoon nañ ko sax ci ku mel ni Samuel Sarr. Dégg naa léegi sax xaw nañ bàyyi nañ ko.
Ah ouais.
Vérifié wu ma ko, mais dégg naa ñu ni bàyyi nañ ko.
Si, il est libéré.
Voilà. Loolu nag li muy wane rek mooy acharnement bi nga xam ni moom la ñuy def ci moom. Ndax pour ñoom Farba nekk na koo xam ni symbole la ci li nga xam ni moom la ñuy xeex.
Bien sûr.
Ñoom ñi nga xam ni ñoom la ñu àndal sax, bokk na ci ay exigences yoo xam ni muy seeni militant.
Bien sûr.
Li leen dese ci militant, bokk na ci ay exigences yu ñu am. Xam naa ni tey bu fekkoon ni comme ni que ni ñu koy waxee, comme la case de Birama brûle. Fi mu nekk nii ñoom, c'est la débandade totale. Wàll wu nekk, comme ni ko seen ministre des finances bi doon waxee fan yële ci ginnaaw, suñu ministre des finances bi naan ndox maa ngi dugg fu nekk, gaal gaa ngi jël ndox fu nekk. Waaye yaakaar naa ni moom seen gaal lay misaal.
Ah ouais.
Parce que tey boo ko seetloo, ñi des ci ñi toppoon leen sax bëreetul. Waaw, daanaka mën naa wax ni ñayu xare yi nga xam ne yépp moom la ñu àndaloon, tey ñu ngi leen di won ginnaaw.
Ah ouais.
Donc pour toutes ces raisons, am na yenn questions yi nga xam ne ñoom duñ ci mën a maanaam toujours dañ ciy ngoy jàpp ci.
Justement.
Ku mel ni Farba nekk en liberté provisoire, pour ñoom échec lay doon. Quelque part échec lay doon, te bu boobaa xam nañ ni dana am yeneen départ yu am dans leur rang. Donc yu mel noonu, pour de toutes ces raisons, moo tax man ma jàpp rek ni moom moo tax ñu téye Farba. Liir naa sax benn jour ci benn, foog naa ni post la ci Facebook, foog naa laa ko liiree. Ñuy wax ni sa vie n'est pas en danger, la vie de Farba n'est pas en danger. Xam nga bu ñu demee ba ni di natt maanaam élargissement wu koo xam ni yaramam dafa wéradi, yaramam neexul, dafa war a faju, tey maanaam nekk ci kaso àndul ak état bu yaramam.
Bien sûr.
Ñu koy xaar di xaar noonu, dañuy xaar ba su maanaam ñu naan dee, maanaam il n'est pas menacé de mort ci biir affaire bi.
Justement.
Xam nga loolu dafa yéeme.
Vraiment.
Dafa ñaaw sax d'ailleurs ci dégg. C'est pas parce que da ngay xaar nit ki ba mu nekk en danger de mort pour nga war ko mën a bàyyi. Mais nit ki wér gu yaramam ak lu nga xam ni day mën a tax mu nekk ci santé. Santé bi nga xam ne optimal, li nga xam moom la soxla. Yaakaar naa ni bu fekkee ni sa santé est menacée, loolu dañ ko war a bàyyi mu. Farba dafa nekk nit koo xam ni jusqu'à présent, téye bi ñu ko téye, ñëpp la ëlëm. Parce que bu fekkee ni yow nit koo xam ni musul gérer xaalisu état, musul liggéey ci état, musul sax gagner marché état en tant qu'homme d'affaires. Li mu am yépp ci maanaam lu jëm ci état wala lu laal affaire réew mi, mooy ay poste électif, maanaam ay ñoñom fa mu dëkk, am ci moom kóolute, mu bokk nag ci ñi nga xam ne toujours ak palam bokk na ci pal yi gën a rafet ci pal yi. Depuis 2009 ba léegi. Nit ñi am ci moom, ay ñoñom am ci moom confiance bu mat sëkk. Saa su nekk ñu renouveler ko confiance boobu, ndax taxawaayam bu rafet. Nekk député à l'Assemblée nationale. Ñu dindi malaanum kiirlaayam ci anam yoo xam ni ñépp a ko ñaawlu. Amul dara loo xam ni lu mu war a mën a maanaam expliquer la levée de son immunité parlementaire. Je pense que les avocats, c'est ñi nga xam ne ñoo ko doon défendre, ay ñoñam nekk ci langue politique bi mu nekk, ku mel ni Aïssata Tall Sall, expliquer na ko amplement. Parce que tamit Nit ki bala ngay yëkkati malaanam, faw nag ñu war a indi benn dossier boo xam ne sax di nga xam ni kii lii lañ koy reproché ak lii ak lii ak lii. Il n'en a été rien du tout.
Mais doyen.
Voilà.
Raison de plus, wax nga ko sànq, mosta am benn ndombal tànk bu nga xamante ni si lu dul poste électif. Mais demeen loolu moo tax ci leen gën a mën a sukkandiku jàpp ne Farba li mu yor lépp ci xaalis ak ay biens et immobilier, loolu war ko mën a am. Dañoo jàpp ne Farba simple courtier la woon, géwélu Macky Sall, noonu lañ koy tuddee, ce sont leurs mots. Justement, ñu jàpp ne kon Farba diggante 12 ans Macky Sall waru fee mën a nekk milliardaire, ndax ñoo jàpp actuellement moom Farba Ngom milliardaire la, lépp lu mu am daf ko sàcc, ñoom ñoo ko waxee noonu.
Waaw, mais su ma la déggee da ngay mel ni day mel ni comme li ñuy déplorer. Parce que man damay wax naan jamono ji ñu nekk nii, yenn nomination yi ci état dafa mel ni mooy raccourci la buy mën a tax doomu aadama am alal. Waaye xam nga ni kuy liggéey ci état, kooku la ñu warul mën a séentu ci moom yenn alal yi.
Justement.
Kuy liggéey ci état la ñu warul séentu ci moom yenn alal yi. Mais un homme d'affaires boo xam ni bañ ko xamee ba léegi, Farba, ça ne m'étonnerait même pas su fekkee ni lu jiitu Macky Sall di nekk président de la République du Sénégal mayul xaalis président Macky Sall, n'est-ce pas?
D'accord.
Donc Farba dañ ko mës a xam comme un homme d'affaires. La li mu am yépp ci alal, li mu am ci ay biens yépp, mi ngi ko am avant Macky Sall nekk président de la République. Donc Farba du, xam nga, bu ñuy wax naan déjà le fait que ñu naan géwalu président Macky Sall, géwél nga bokk ci benn xeet la rek, wala pas xeet sax, mais benn caste la rek boo xam ni division du travail ak sur des trucs historiques moo tax nit ñi nekk ko. Kéba Mbaye géwél la woon, keneen géwél la woon, Amadou Makhtar Mbow uude la, n'est-ce pas? Donc yooyu wax yu ñàkk solo yooyu, ñàkk teggin yooyu, di jéem a invectiver nit ci fu mu bokk.
Justement.
Déjà loolu moom moo njëkk primaire. Loolu moo njëkk indigne d'un homme d'État ou d'un intellectuel simplement. Loolu moo njëkk indigne. Donc Farba vraiment, man jàpp naa ni bu fekkoon ni sax dañu jàpp ña nga xam ni ñoom ñooy ndeyu mbill yi, ña nga xam ni ñoom, parce que tamit il n'y a pas de lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Par exemple tey, bu fekkee ni dañu ni dafa def détournement de, dañu ni complice la ci benn détournement de deniers publics, mais complicité boobu am na ñu nga xam ne ci ñoom la jógee ba moom mu mën a nekk complice.
Am na cerveau kay.
Su fekkee ni dañuy blanchiment d'argent la, xaalis bu jógee ci trésor, et ça étonne tout le monde. Sénégalais yëpp dañu scandalisé wu ci wax jooju. Parce que xaalis bu jógee ci trésor public bu ñuy wax naan blanchiment d'argent, parce que xaalis bu jóge na ci moom dem jóge na ci trésor, ñu fayee ko Tahirou Sarr, nga xam ni dafa am marché ak état, état di ko fay borom. Xaalis jóge ci Tahirou Sarr dem ci ña privé, jóge ci privé dem ci privé. Yaakaar naa ni loolu, wala ñu doon wax sax, bu fekkoon ni loolu dafa am sax, yaakaar naa ni war nañu jàpp nag boog ndeyu mbili ya ba pare.
Wartu mën a. Bien sûr.
Ña nga xam ne ñoo nekk au début de l'action. Ah, ba pare ñuy liggéey ak état, ñooñu nga xam ne dénkoon lañu, soit ñuy ay ordonnateur de dépense wala ñuy exécuteur de dépense, ñu jàpp leen ba noppi ba ni ñu diw la ak diw ak diw, doog a mën a établir ay complicité.
Bien sûr.
Mais su fekkee dañu renverser procédure bi, dem ni dañuy jàpp complice ya, doog a nekk ba léegi présenté guñ ñu les véritables responsables. Donc loolu yëpp wane na ni effectivement Farba en réalité, sa proximité avec le président Macky Sall ak taxawaayam mu amee benn vivier électoral boo xam ni, un bassin électoral boo xam ni aujourd'hui qui leur pose problème et qui va continuer de leur poser problème malgré nag son arrestation, qui va continuer, au contraire day gën a sax, day gën a doy waar. Parce que tey tout le Fouta, tout le Bosséya est mobilisé pour effectivement montrer à ces gens que ni vraiment li ñu bëgg duñ ko am, incha Allah, bu neexee Yàlla. Donc vraiment li ñu bëgg daal mooy li nga xam ne mooy xel, mooy ñu respecter doomu aadama, respecter nit ki nga xam ni yoon dafa am loo xam ni daf ko ko may. Détention bi ñu ko téyee, kenn jugé gu ko, kenn waxul, établirul culpabilité am. Donc bu nekkee ci yenn situation yi, war nañu mën a bokk am tuuti xel mu kii, parce que boo xoolee ñoom conditions yi fi nekkoon, ku mel ne Ousmane Sonko, nga xam ne mooy premier ministre teyu Sénégal, dégg nga ko mu naan la ba ma nekkee ci prison bi, daanaka dama nekkoon ci hôtelu 5 étoiles. N'est-ce pas? Dégg nga ko ñuy wax naan bañ clinique yañ ko doon yóbbu sax ay 200 000 francs lañ doon fay par jour. Donc ñooñu nga xam ne bu xoolee ci ñooñu ko téye woon, humanisme bi ñu amoon, ah, taxawaay bu rafet bi ñu amoon ci moom, ci kaawam, war na mën au moins Mu inspirer l'état du le régime actuel pour que ñu mën a delloo tamit nit ñi dox ci tànk yu mel noonu.
Merci beaucoup. Alors doyen, ba tey ci ministre yu Macky Sall yi wala ay jegeñaalem, Sophie Gladima ak ki nga xam ne moo di Moustapha Diop. Moustapha Diop déjà moom.